Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, xale jigéen ñi ñoo ñàkk fayda te dëkk perteen. Dangay am sa tubaab, am sa faru nit ku ñuul. Faru nit ku ñuul ba, xam nga loo koy doyee? Mu lay nukkus ba nga ne zuuy, nga di ko jox xaalis. Lu la tubaab ba financé, doo ci investir de. Nit ku ñuul ka ngay dem jox ko, mu lay nukkus, boole ci di la dóor ba ngay bëgg a dee. Am na ñoo xam ne dañ leen di dóor ba toj seen bët bu ñu xëyee di wëri ji góor gi. Góor ña yéen a perte dëkk perteen. Xaw ma dañ leen a liggéey, xaw ma seen ndey yee liggéeyul seen kër bàyyi, xaw ma dañoo liggéey, ngeen jël liggéey ba tuur ko. Yow, xaalis ak ni mu neexee, ñu jox la ko, au lieu nga finance, nga dem investir ci, doo ci investir de. Dem buwaat wàccee butéel, am sa faru nit ku ñuul di ko financé. Xoola, bugg la buggee toroxal, toroxal la ba nga ne tott, mu sànni la ca xaj, dóor la ba ngay bëgg a dee. Ñàkk ngeen fayda, ñàkk personnalité. Dund bi ngeen di dund, tànk bàyyiwu leen ko, fenn du ngeen ko passé ci àddina bi. Am na ñoo xam ne moom, bu ñu jéggee sa ndox sax doo ko naan. Tubaab bi financé leen, ñu jël ko di ko yàq, di dem ay casino, di wàccee ay butéel, di def affaire yu ñàkk a fayda. Am seen faru nit ku ñuul, mu leen di noq ba ñuy bëgg a day. Bu ñu jugee financé waat ko xaalis ba. Yéen a ñàkk a fayda te dëkk perte, dëkk perteen. Yéen da ngeen yaakaar ne tubaab bi seen xaalis baaxul. Seen xaalis baax na de, ndax ñoom dañuy teel a wàcc liggéey, dañuy teel a yeewu, guddee wàcc. Yéen kay yéen a bon bon, bokk bon di dem, ñu jox la xaalis, ngay dem ay casino di duul, di day, teg ci di duul nag, di fen. Am na ñoo xam ne sax dañ naan tubaab bi seen yaay dafa dee, da leen koy jaral pour mu jox leen xaalis. Yéen a ñàkk fayda. Dem ba tubaab ba bàyyi la nga torox, boo jéggee ndoxu nit sax duñ ko bëgg a naan, dépérir. Da ngeen yaakaar àq du jàppe? Àq day dal nit de, àq day dal nit. Te gis nga, amul tubaab, amul nit ku ñuul, koo ci wor Yàlla won la ko. Bon, soxor, iñaan, iña ñetti di daw loo xam ne yow investiroo ci, defoo ci tus. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, man jigéen ñi dama xamul lan moo leen dal. Bu njëkk a jigéen da doon am dignité. Dóor mu lay dóor, di la noq ba nga day, nukkus la ba nga ne zuy, nga walbatikuwaat di ko jox xaalis. Foo ko teg? Joxoo sa ndey, joxoo sa baay, joxoo kenn. Fekk ponkalu maamu góor ko xamante ne nii ay cëram dara manqué wu ci, nga topp ko di ko financé. Yéen a perte dëkk perte, ñàkk fayda. Ngeen yaakaar ne loolooy àddina? Topp góor rek yow di ko financé, bu sa xaalis jeexee nag ngay mere ku la deful dara, topp di njabatu di waxtu. Am na si sax ñoo xamante ne nii sax toog daan dañu maa liggéey, kenn liggéeyu leen. Yéen a bon, seen bon mu bopp bon bon moom, boo ko xesee ba def moom, bu sa yaay liggéeyoon sax da ngay tuur liggéey ba. Sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laanaa sax du ko am. Ah, doy na waar.